Premier ministre Ousmane Sonko buy wax, damay gën a am njàqare, damay gën a am njàqare, parce que saa su ne damay gis ne fi muy dem souvent day woroo, day gën a sori ak askan bi. Dañuy gën a xaar si moom. Sànq Mamadou Lamine mi ngi koy wax, dañuy gën a xaar si moom en tant que njiitu gouvernement, mais aussi koo xamante ne da ngaa wax ba ñu jox la réew mi, nit ñi di xaar si yow ay solution, nit ñi di xaar si yow li nga xamante aussi mooy nga fexe ba ndaw ñi lu ñu yaakaaroon si yow, ñu gën nga gën a fexe ba taxaw si loolu. Mais souvent buy wax, da ngay sant ne réellement par manque d'expérience, da ngay sant ne kuy wax koo xamante ne xamagul état, koo xamante ne mi ngi jëm a chercher di xool yoon bu muy jaar, mais boobu ba léegi gisugul ban yoon lay fexe ba teg tànkam. Parce que déjà même si ay waxam, parce que waxi Ousmane Sonko tey soo ko jàppee, bu subaa day mel ne après contexte bi day mel ne beneen wax la koy tegaat, c'est-à-dire li mu doon wax yenn saa yi bu déwénee wala bu un mois après, yow da nga naan ban wax ngay jàpp si moom, parce que wax ji day mel ne comme ci dire que lee mu waxoon daaw ak li mu wax ren dafa xaw a mel ne lu méngaloo. Xam nga démb bu ñëwee ba wax si wàllum li nga xam mooy Guinée, ba mu waxee ne moom que du jëm a dugg si li nga xamante ne mooy ingérence politique, mënoon naa bañ a wax dara si li nga xamante mooy waa Guinée Bissau. Mais nga wax loolu ba pare, après ñu waxaat ne ñëpp xam nañ suma position, ñëpp di déglu, nga wax ne ñëpp xam nañ ne combine la, alors que yow yaay chef du gouvernement, yéen a yor état du Sénégal, nga mën a waxee doon comme un activiste qui parle, nga mën a waxee doon comme un opposant qui parle. Man ça m'a fait un peu peur et man tiit naa si loolu, parce que loolu peut-être que moom ba mu waxee ne lii nii li nga xamante ne mooy prérogative chef de l'État la, moo na see bàyyi noonu mu dem. Mais aussi bu mu ñëwaatee si beneen cas, moom mi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, su waxee ne moom nekkul premier ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom li nga xamante ne mooy Sénégalais liggéeyal, liggéeyul pour li nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man damay tiit, parce que li nga xamante ne mooy premier ministre moom mooy fexe ba matale li nga xamante ne mooy politique gu chef de l'État. C'est-à-dire yow da ngaa nekk si ndigalu chef de l'État. Bu la chef de l'État waxee ne la nii laa bëgg nga demee, ah yow sa gouvernement, yow si ay waxam nga war a topp, si ay yoonam nga war a topp. Kon yow dama jàpp ne premier ministre bu fa toogee, su waree liggéey, ki muy liggéeyal mooy le chef de l'État la liggéey. D'ailleurs sax Ablaye Macky Sall waxoon na ko, Ablaye Wade waxaat ko, que premier ministre du amul pouvoir. La mu fa nekkee mooy koo xamante ne njiitu réew bi moo lay tànn ne la kaay doxal ma sama politique. Léegi boo ñëwee tey yow nga wax ne yow Sénégal ngay liggéey wala liggéey réew mi ngay liggéeyal, mais liggéeyul ki nga xamante mooy chef de l'État, man damay xaw a tiital day Omar. Loolu moo tax ñu bëri am njàqare ci li nga xamante ne mooy tey fan la ñu jëm, parce que li ñuy gis muy dessiné wu mooy dafa mel ne comme qui dirait que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu xalaatee moom noonu la bëgg a doxalee ak li Ousmane Sonko bëgg moom wane ne di lay doxee. Ku ko xool analyse ko xam ne dafa mel ne comme Yàlla ak yónni, c'est-à-dire àndul. Àndul googu nag mooy parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak lu ñuy wax yëpp chef d'État, moom ba léegi waxagul, il est toujours constant. Mooy moom dafa jàpp nañ ko jox ab réew boo xamante ne il a les responsabilités en face. Et puis li Mamadou Lamine wax mooy pour ñu jëm a fexe ba xool ndaw ñi la mooy seen i jafe-jafe, réew mi la mooy problème bi, ñu taxaw si loolu. Mais malheureusement sànq sama waa ji wax na ko, Cheikh wax na ko, man ak Ousmane Sonko ak waa Pastef, man dara bettu ma. Xam nga kii dafa wax ne dafa moom dafa saan li nga xamante mooy assemblée tuuti rek mu jug, mais man parce que seetaanu ma dara. Lu tax seetaanu mooy xam naa ne mooy li nga xamante moo fi yàgg am mooy am, parce que ku jàngat Ousmane Sonko, jàngat ni muy doxalee, xam nga ne moom bu nekkee wàllum defante, wàllum li nga xamante mooy waxante ay kàddu, jokkalante, loolu moom moo si jël champion li nga xamante mooy ballon d'or Sénégal. Parce que moom bu nekkee ay wax tontu rek, xamoon naa ne fa lay mujjee, xamoon naa ne ku ko wokk mu xuri la, te loolu duñ ko xaar si loolu, parce que moom dafa yor fi tudd ay responsabilité. Xam nga tey bu ñu toogee ba réew mi ñu yaakaar si yow, ngeen di toog di waxante ay baatu yambar, parce que tey kii di xamante ne mooy suñu député bi Djibril, Pape Djibril Fall, mais moom député la, il est dans l'opposition, am na droit un petit peu mu ñëw yow égayer la, am na droit yow mu ñëw peut-être que taasu la, mais je veux dire, justement, parlons-en. Xam nga assemblée bi aussi tey bu ma toogee dégg ñeneen yi di wax naan bu nekkee député de l'opposition bi dañoo bëgg réew mi, dañoo war a ñëw toog, mais assemblée bi du am lu bees. Assemblée bi y a pas de nouveau. Si assemblée bi Ousmane Sonko bi muy opposé wu, député da naan wax mu ñëw wax kàddoom, génn dem yoonam. Am na ñu ko doon wax tey, fa lañ nekkoon jamono yooyu? Si assemblée bi am na ñoom dañoo jug taxaw yéeg si ko table yi, fa la ñuy doon wax tey nekkoon jamono yooyu? Si assemblée bëgg nañu fay voter ay loi yoo xamante ne c'est pour le Sénégal, ñu baare li nga xamante ne mooy vote bi, empêcher vote bi am, fa la ñeen nekkoon? Si li nga xamante ne mooy si assemblée bi la ñu fexe ba dugal si les forces de l'ordre si assemblée bi, fa la ñu doon wax tey nekkoon? Ay alors tey bu ñu ñëwee toog, ñu ñëw tey jox leen ab réew, xale yi di leen xaar pour yéen ngeen andi ay solution, mais yéen yéen a am problème ba léegi. Xale yi nga xam ne ñoo doon xaar si yéen solution, ñoom ñoo mujj andi ay solution si seen diggante yéen. C'est-à-dire ñu leen a xaar si ay solution, ngeen war a régler suñu problème. Ñun léegi ndaw ñi, ñun léegi jeunesse bi ñooy mujj régler ñoom seen i problème. Léegi ay force vive de la nation ñoom ñooy dox ay jàmm naan nañ jëm a fexe ba boole Ousmane Sonko ak li nga xamante mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alors que on attendait de vous des solutions. Léegi ñu ñëw pour indi ay solutions.
Est-ce que vous vous rendez compte?
Très bien.
Beneen bi aussi mooy ñu ñëw di xaar si yéen li nga xamante ne mooy ay solution, parce que yéen ñu jaay livre solution ak projet, ngeen di toog di jooy. Mais kuy jooy, nan la mën a naxee kuy jooy? Moo tax kii dama ko comprendre, parce que mu dëkk xam naa ko, muy Thiaroye-sur-Mer. Man dama fay dem. Li mu wax nii mooy dama foofu xool xale yi dañuy liggéey, dama xool foofu xamante mooy xale yi dañuy xaaree projet bi, dama foofu xool xam ne marchand ambulant yi, commerçant yi, ndaw ñi, baana baana, artisanat yi, li ñuy xaaree fi mu doon li nga xamante mooy parti Pastef au pouvoir, li ñuy xaaree régime bi au pouvoir. Mais Fatima, je veux dire que je vous assure que tey boo gisee tey Pastef au pouvoir ñu nekk si xiiroo ngaayoo, c'est une honte, c'est une honte que li ñu doon xaar. Mais nag lii mooy politique gu tey. Politique gu tey mooy ay groupe WhatsApp lan lay dugg di la génne. Politique gu tey mooy ay yambala lay waxee. Politique gu tey mooy kii moo fi ne, coalition moo fi ne wala coalition boole. Politique gu tey mooy ay dàgg sante, alors que on attendait à ce que ñu gën a yéegal niveau Sénégal, ñu gën a yéegale Sénégal, parce que APR ak loo ko mënti waxal, bañ fi nekkee Macky Sall ak ay ñoñom, au moins Sénégal dañu ko dégg ci Afrique, dañu ko dégg ci li nga xamante mooy rayonnement du monde. Mais tey même suñu naataango yi sax ñu ñuy mbalak, même suñu naataango yi sax ils se moquent de nous. Ah, pourquoi? Parce que kii wax na ko, nee na moom en tant que moom sénégalais, bu fekkoon ne moom étranger la, li muy gis ni du ko doy. Waaye léegi moom mii di sénégalais, bu ko mënee wax, étranger tey nu ñuy jàppee réew mi?
Très bien.
C'est-à-dire il faut qu'on revoie un peu la politique sénégalaise. Parce que niveau bi, le niveau est trop bas actuellement.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, nga fekk ñu ci waxtaan wi. Xam naa ne itam am nga benn gis-gis bu yaatu ci doxalin wi démb ci Assemblée nationale.
Ouais, Fatima. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñoom laa fekk ci plateau bi. Nga tàmbalee nuyoo bi sama dëkk Tivaouane, di siyaar njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp, suyu Serigne Babacar Sy Mansour. Di ko ñaanal mu gën fi yàgg te gën a wér. Dem Touba gi ma bokk, siyaar Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu gën fi yàgg te gën a wér, moom njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp. Nuyu umma islamique bi, nuyu clergé bi, nuyu kuje gi, nuyu société civile bi, di ñaanal njiitu réew mi une très belle mission à la tête de ce pays. Comme nu nga ko waxee rek, par rapport ak li nga xamante ni si moo xew démb Assemblée nationale, dañuy wax olof daf ni bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Ñuy ñaanal le président Doudou Wade bi nga xamante ni si sous magistère du président Abdoulaye Wade ci la ñu jël ce format là dugal ko ci le règlement intérieur de l'Assemblée nationale pour permettre le premier ministre mu ñëw di jàkkaarloo ak askan bi, muy exercice démocratique bu am solo. Loolu lu ñuy rafetlu la. Li nga xamante ni si nag moom la ñu doon xaar mooy li nga xamante ni premier ministre gëj na Assemblée nationale. Ci diggante bi bëri na yu fa xew, te bu ñuy wax question d'actualité, li nga xam ni xew na ci actualité bi yépp, jàpp naa ni war nañ ko mun a laaj pour ñu tontu ci. Ba tax na ci Assemblée nationale lay ñaan bu ñuy def réforme ñu defaraat ko, parce que chaque fois lu ñuy gën a dem ñu koy gën a parfaire. Ñii jaar di poser ay questions war nañu mën a delloo si waat s'ils ne sont pas bien éclairés par rapport à leur intervention. Parce que format bi baax na, mais faaw ñu gën ko parfaire. Parce que parfois da ngay ñëw poser question premier ministre, premier ministre du la tontu, di la tontu ci sa jëmm. Parce que Pape Djibril Fall am na laaj yoo xam ne laaj na ko, tontuwuñu ko, dañu ko delloo ay wax yoo xamante ni ci jëmmam la jëm, te loolu du solo si. Maa ngi fàttaliku le président Abdoulaye Wade bi mu defee open press, permettre la presse ñu koy laaj, Mamadou Ibra Kane laaj ko benn laaj, daf ni ko répété waatal li nga wax. Bi ko Mamadou Ibra Kane répété, mu wax ko ni musuma gis ci àddina bi ku laaj président de la République laaj bi ak façon bi, waaye amul solo. Balayé ko d'un revers de main, wane ni am na lu ëpp solo loolu. Autorité boo yoree responsabilité noonu ngay mel, il faut ngay jàng ci ñi la weesu, ndax munoo Sëñ Tuubaa dafa wax ni kii tooñ muccul, waaye kii fayu du noppalu. Bu dee da nga yor alali ñëpp, boole ñu jiital la ci luy doxal réew mi, am na wax yoo xam ne bu ñëwee ci yow, am na leneen loo xam ne mooy priorité. Kon nag bureau assemblée bi nañ ko defaraat ba ñiy poser question mën a dellu si, parce que ñu laaj la nga ñëw xas nit ki wala nga ñëw wax nit ki ci jëmmam pare jàll ci loolu. Loolu yaakaar naa taxul woon sababu bis boobu di am. Dafa am question yu ñu la laaj, dañ ci xaar ay tontu. À l'heure où je vous parle, maa ngi gis ci benn presse, notamment Seneweb, ñu ni bis premier ministre waxee ba pare, Cheikh Diba bi mu waxee, suñu obligation yi dafa chuté waat, dafa gën a wàcc. Pour won la njariñu exercice boobu, doole gi mu am ci xar kanam àddina ak partenaires yi, ba tax am na taxawaay boo xam ne boo fa taxawee moom nga war a am. Du da ngay ñëw ñu lay tàccu ci wàllu politique rek nga ne naa nekk di politique comme politique gu mbedd.
Boo xësee ba nekk au pouvoir, ñu jox la ay ndomba tànk, da nga am politique luy jëmal réew mi kanam. Parfois dinañ la laaj question boo xamante ni sax si sax jàpp nga ni yow question bi dafa ñàkk fayda, or réponse bi nga ciy joxe dafay permettre tey jii ñi nekk ci.